Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ñëwal, soxna Bateur a ngi nele. Ñoom nag duñu faral di wax ndax kenn du leen dégg ñu wax. Gis nga soxna Bateur moom tamit mu ngi vérifier. Ziar naa la, soxna Bateur, mbaa yaa ngi si jàmm? Gis nga mu ngi vérifier ba xam yàpp bi ñor na wala ñorul, ba xam ceeb bi baax na wala ba xam goût bi des na wala kaani gi ëpp na wala moins na, parce que ay ndongo daara lañ koy yóbbul ak ay ñu nekk ci prison yi ak ñu nekk ci hôpital yi ak ñu seen loxo jotul seen ginnaaw. Lii pour man ku ne war na ci jël exemple. Lii pour man ku ne war na ci bàyyi xel, parce que chaque ajjuma nga def ay camion wi camion, def ay bernde, ay bernde, ma naan ay bernde sax ndax sama xol a sedd. Kon soxna Aïda Saliou, soxna Aïda mu Cheikh Béthio, jërëjëf. Waaye soxna Bateur it jërëjëf. Gis nga waajaa ngi rendre compte, gis nga waajaa ngi rendre compte, waajaa ngi bind. Gis nga lu ci manqué dañ koy bind. Ajjuma bii di ñëw ñu wàññi ko wala ñu yokk ko. Lii dafa sama yaram a ngi daw man, vraiment, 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 vraiment.
أحمال وسيم وإنني أعبد المولى به أبدا ذا خدمة لشفيع عن جوده ديم وهو كريم الذي بخدمته ما.
Parce que gis nañ cet gi, gis nañ organisation bi, gis nañu qualité bi. Waaw, loolu laa doon expliquer.
Mbooloo mi nga defaree ko noo xam ni day sell waaye day rafet ba ku ko gis, waaw, bëgg cee xewlu. Waaw, sell gi daal insisté na ci set gi, neex gi, waaw, muy ceeb.
Soxna Aïda, su ma la doon laaj loo may wax, jërëjëfe kan?
Waaw, jërëjëf sëñ Béthio, soxna Aïda Saliou, sunu sëriñ, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Baa xam nga ne yow da ngaa ñàkk ki ñaan.
Ah, taalibe ndax war naa am ki ñaan? Ah, sëñ bee ñu yar, taalibe du ñàkk ki ñaan, taalibe day ñàkk ki ñaan. Waaw, te loolu la ñu yaree. Liñ naan ko gis nen ne na ngi mooy sunu sëriñ, moom la sëñ bi wóolu jiital ko. Ñun ay taalibe lañu, fas yéene ko jaamu rek, lu mu bëgg rek ñu ngi ci.
Waaye soxna Bateur a ñàkk Waaye yaa ñàkk ki ñaan waay, jërëjëf.
te wér.
Gis nga kooku mooy soxna Bateur. Tey am naa lu jafe, tey am naa lu raar, tey damaa am lu jafe ndax soxna Bateur wax na ci sama micro. Tey am naa lu jafe, kontaan naa, ndeysaan, sama xol sedd na ndax soxna Bateur wax na ci micro bi te kenn du leen gis ñuy wax. Ñoom yoru amuñu habitude di wax. Jëlal, jëlal li ci des ma xool. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi taxaw ak Serigne Saliou Samb mu Cheikh Béthio Thioune mu soxna Aïda Diallo. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu. Barki démb waxtaan na fi àjjuma wa samedi, dimanche waxtaan na fi waxtaan bu am solo ci diggante Cheikh Béthio Thioune ak Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna Ndeye Naam Guèye, maa ngi lay siyaare bu baax tey nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp sa site internet bi Feeling Dakar, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaw, sëñ Saliou, ñëwoon nañ fi 17 avril bi passé.
Waaw.
3 fan a ci tegu, xaw ma ñeent.
Wallaay ñu taw.
Ngeen fi def keroog doy na waar. Tey ñu ñëwaat fekkat fi leneen lu gën a yéeme.
Waaw, loolu la muy firi mooy soxna Aida dafa nekk ci ak cant. Ak cant nag, Yàlla sun borom mi ko digle moo ko garanteel boppam. Dafa wax ni: wa ista asana rabbukum la in shakartum la asidannakum wala in kafartum inna asaabi la sadid. Sun borom dafa waat ñaari yoon. Ku toll ni Yàlla su waxoon rek te waatul la mu wax, ku ne war na ko jàpp soo amee ndimbal, rawatina mu waat nag. Kon day feddali wax ji: giiñ naa man Yàlla ci sama màgg gi ne képp ko sax ci di ma sant, giiñaat naa ci sama màgg gi ne da ngay sax ci yokk ak dolliku. Soxna Aida di cantaakoon ba mag bi, Sëriñ Béthio def ko jëmmam. Li muy def lépp di ak cant, moo tax lu mu ci génn bu subaa da koy gën a manaat. Sëñ Tuubaa dani: an nihmatu in sukkirat xarrat wa namat wa in kufirat farrat wa abat fatala la in sakkartum la azidannakum. Sëñ Tuubaa bi mu ko firee dani xéewal boo ko amee, Yàlla defal la ko, soo saxee ci di gi sant.
Xéewal gi day sax tey yokk saa su ne. Loo mënoon démb da ngay mën lu ko raw suba. Waaye nee na ku nekkul ci ak cant nag, sa xéewal day wàññi ko te mën naa dem sax ba jeex, mën naa dem ba alag la. Ndax Yàlla moo ne ku sant ma dolli la, waaye ku suul jëf bañ a sant ma alag la. Soxna Aida nag da def cantaakoon. Loolu tax 17 avril barki démb la woon, mu def fi loo xam ne moom la àdduna waxtaane ba tey. Nga xam ne 17 avril daana neex, daana rëy, daana xumb, waaye ba ren bi gàccaal na bu fi mës a jaar. Ñaari fan ak topp ajjuma jotaat, mu daan ne togg ajjuma yi nam daan mel day yokk waaye du wàññi ko.
Yokku na it.
Te gis nga ko, yaa ko gisal sa bopp. Duy nañ camion yi ba mu fees dell ak kaar yi.
Yow ban camion nga yóbbu? Dañ ne ma am na dëkk boo jëm ak camion bi dem ci daa bi dem ci daara.
Waaw, daara yi nga xam ne ñoo jëm Jurbel, jàll Touba ak Daaru Musti, man moom laay yóbbu, man ak jëwriñ universel Koy Min Fall ak jëwrinam yi nga xam ne ñoom la ñuy booleel, ñu féetal ko Jurbel, nekkal ko fa. Ñun foofu la ñuy yóbbu sax ajjuma. Nga xam ne maanaam daara yi Jurbel yi ba jàll Touba, jàll Daaru Musti, nga ne ab camion la ñuy duyeel ba mu fees dell ak i ñam ak i suukar ak i café ak i fruits.
Gis naa ba gis ci ay couche bébé.
Waaw, wallaay, couche bébé day am, ndax tout tànk yi ndaw yi nga xam ne doomi soxna yi la ñu, sëriñ daara yi dañ koy soxla, ba ci boros dañ koy yóbbaale.
Ba gis ci ay njorndi.
Njorni, moraake, ba ci.
Mburu faas.
Mburu faas.
Peñuwaar, waa mbàjj.
Mbàjj ci la. Ak yére yi ak dàll yi, ba ci médicament dañ koy yóbbaale.
Gis naa ko kay.
Waaw, loolu nag la muy wane mooy liggéey bu rëy bii muy liggéey da dul liggéey bu ndaw. Waaw, bib liggéey day liggéey ay wax ki jëf da dul benn. Yàlla ko moo mën a fay wax ju baax, waxuma laa jëf ju baax nag. Soxna Aida nag booliwu ci wax, dane pat ak organisé di jëf-jëfam ju rëy ji. Wa qul ihmalu fa sa yara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa saturadduuna ila alimil xaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Yàlla dana yonente bi waxal gaa yi ne leen man waxuma ñu wax, nan jëf, jëf laay def, jëf laay def, lu ku jëf ku ne maa ngi koy gis. Wan ko yonente bi, wan ko jullit ñi, tamay fay. Soxna Aida jëf ji la dëkkee, te muy doon jëf ju sell nag, ndax ñi mu koy yóbbul bu fekkee 10 lañ, nee naa la juróom-ñeent yi buñ ko nuyu woon du leen fay.
Dégg naa xale yi kay dañuy yàkkamti àjjuma jot.
Àjjuma bu jotee daara ja kenn du yelwaani, kenn du taal añ. Ngir lan? Dañ naan soxna Aida ngi ñëw. Añ yi bu dikkee ci la ñuy añ, reer ci, xëyaat suba ndékki ci. Moo tax donga yi buñ dugg see dañ naan soxna Aida, soxna Aida, dañ koy way sax. Loolu nag day jëf joo xam ni Serigne Béthio moo ko dogal. Waaw, moo tax ku bëgg lislaam rek, képp ku bëgg lu baax rek, soxna Aida da nga ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax jëf ji jullit ñëpp la waroon, waaye moo leen ko teggil di ko defal boppam. Ndey daara ju mel ne soxna Aida bi àdduna xewee léegi mas sa xew. Te nag alxuraan lu ca waay def da nga xam ne seq nga ko borom alxuraan, te mooy Yàlla ak Sëñ Tuubaa.
Jërëjëfe kan?
Soxna Aida Saliou. Dama naan jërëjëfati Serigne Béthio ci soxna Aida Saliou, na soxna Aida amul, Serigne Béthio moo am, moo ko def ni mel, moo ko jox lim yor, moo sutti ko ci moom, moo ko samp, moo ko investir, moo ko liggéeyloo. Waaye mu des gor nag dib taalibe ne ko.
Soxna Aida investiru Cheikh Béthio la.
Investiru Cheikh Béthio la. Soxna Aida amut, Cheikh Béthio ko def ni mel, moo ko yar, moo ko defar, moo ko defal, moo ko booleeg mbooloo mi, moo ko jox kattan.
Daal soxna Aida, bu ma juumul, soxna Aida ci jëmm boppam moom mooy héritage u Cheikh Béthio Thioune.
Soxna Aida ci jëm boppam mooy jëmmi Serigne Cheikh Béthio Thioune. Moom doon wu daa doon doon noog doon nag dadul benn. Waaw, moo tax moom mooy jëmmi Serigne Cheikh Béthio Thioune. Yàlla na fi yàgg te wér.
Jërëjëf. Kookoy Serigne Saliou Samba.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.